الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ومن يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شريك له في ذاته ولا في صفاته ولا في أفعاله. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu nuyoo lislaam bu sell, di am itam mbégte ci daje bi ñu daje ak ci jamono bi ñu dajee muy weeru koor, te li nu dajale lépp di tabbi ci biir def sunu santaane boroom, te mooy di jéem a xam li nga xam ne moo nu war sunu digganteeg moom, li nga xam ne itam moo nu war sunu digganteeg sunu moroomi bindeef, man koo jaarale ci yoon wi nga xam ne moom la tëral, ndax ñu man cee daje ak ngërëmam fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira. Bunt bi ñuy war a waxtaane mooy tawxidullahi subhanahu wa taala, wéetal borom bi tabaraka wa taala. Ci biir loolu ñu bëgg cee génne wane ne saadatul umma fi sixati aqidatiha. Ci biir tawxid, ci waxtaan wi danañ ci génne wane ne nit ñu nekk seenu texe ak seen dundin wu jub wu tegu ci aw yoon woo xam ne dara du ko xajamal fii ci àdduna, bu ñu demee ci àllaaxira itam dajeeg seen ngërëmul borom, loola lépp ma ngay dellu ca wéru pas-pas ba nga xam ne moom la ñu yore, moom la ñu fas. Loolu ci biir aqidatu tawxid, muy pas-pasu wéetal Yàlla, danañ ko gisee ci biiram. Ndaxte texeeg nit ñu nekk ak seenu ñàkk a texee di mi ngi dellu rek ca lañu fas. Lañu fas nu mu wére, noona la seen dund di jube, noona la seenu dundin di rafete, noona la doxin way jube. Waaye itam nu mu ñàkke wére, noona la seen dund di xajame, noona lay naqaree itam. Moo tax nit fu mu toll mi ngi ci yoon woo xam ne daf koy may pas-pas boo xam ne dana dëppoo ak lu mën a neexal dundam. Gannaaw nag doomu aadama wéru pas-pasam ak ñàkk wéram da cee am responsabilité ci kanamu boroomam, ndax bu fekkoon ne dafa yem ci rek pas-pas bi bu wérul, dundi bu naqari bi moo ciy doon mbugalam, bu wéree dund bu neex bi mu ciy am moo ciy doon xéewalam, kon bu yemoon foofu sax mu baax. Waaye dafa weesu foofu, mooy ne wér gi ak ñàkk wér gi daf koy présenté ci kanamu boroomam, boroomam fay ko ci bu fekkente ne wéroon na booleeg dund bu neex ba mu ca amoon, mbugal ko ci bu fekkente ne wérul woon booleeg dund bu naqari ba mu ca amoon. Comme nag daf ci am responsabilité, responsabilité muy at taklif, war naa ànd ak nga mën a def at tamyiz, kon mën a war a mën a ràññatle. Gannaaw borom bi daf lay laaj pas-pas bi ndax wéroon na wala wérut, kon waroon na laa jox kon jumtukaay yoo mën a ràññatle pas-pas bu wér ak bu wérul. Ndax su la ko joxul, kon laaj gi wala taklif bi kon daf dul am benn maana, daf dul am sens, daf dul nuru maandu, te kon te borom bi tabaraka wa taala léppam dafa maandu. Kon ku muy laaj ku ne fekk na joxoon na la loo mën a xàmmee, loo mën a ràññatle. Moo tax mu wax nit ne ko wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, bul jël dara di ko gëm wala nga di ko fas te loola demoo ba mu tudd xam-xam ci yow, nga xam ko xam-xamin bu leer. Mel na nag nit foofu dafay laaj nan lay war a mën a def ba xam ko, yan jumtukaay lay jëfandikoo. Mu ne ko jumtukaay yooyu jox nañ la ko, inna sama wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Jox naa la benn jumtukaay booy déggee, jox naa la benn jumtukaay booy gisee, jox naa la beneen jumtukaay muy am xel moo xam ne loo dégg mbaa nga gis ko bala nga koo fas di ko jàllale ci sa biir, na nga ko jox xel moomu mu seet ko. Bu fekkente ne jub na nga jël ko, bu fekkente ne jubul nga delloo loola. Waaye nag jumtukaay yooyu itam benn appareil la rek, balaa mën a def liggéeyam il faut dana am benn énergie boo xam ne moo koy doxal. Mel tey rajo boo xam ne da nga ko jëndoon wala ampoule, balaa mën a tàkk il faut dana am batterie boo xam ne moo ciy nekk mu doog a tàkk. Kon nit ñëpp Yàlla jox na leen jumtukaay boobu, mu jox na leen ampoule boobu. Waaye nag li des mooy war na leen a joxit nag, war nañoo am batterie boo xam ne moom lañ ciy def ba mën a taal Mën a xàmmee li nga xam ne moo wér ak li nga xam ne moo wérul. Ndax niñ ko xamee, gis kese bu amatul lumière doo gis, noppi tam bu déggul benn kàddu bu jóge feneen it du mën a def liggéeyam. Te yooyu ñooy yi nga xam ne ñooy appareil yi ni ci bitti di jël di jox xel, xel nag di seet. Jumtukaay yooyu nag seen def seen liggéey ni muy jubeeg ni muy ñàkk a jubee mi ngi aju ci énergie bi ñu ci def, maanaam batterie bi ñu ci def nu mu baaxee ak nu mu dëppoog moom, noona lay mën a defee liggéeyam. Bu fekkente ne daf ko ëpp mbaa mu yées ko itam, noona lay ñàkk a defee liggéeyam. Mel ne appareil boo jënd, il faut nga xool voltage bi nga xam ne moo ko war a doxal. Bu dee 220 la, boo ci defee 120 du marche. Bu fekkente ne 120 la itam, boo ci defee 220 day lakk. Kon itam appareil yooyu la Yàlla jox, il faut nga am énergie boo xam ne day tolloog moom, boo xam ne moom nga ci utiliser. Su ko defee mu doog a mën a def liggéeyam bi nga xam ne moom la la Yàlla santoon, te mooy mën laa jox al ilmu bu leer, xam-xam bu leer ci lépp loo gis, bala nga koo gëm, bala nga koo fas. Su ko defee nag, ci bu jotee énergie boobu mu war a jot, ci lay mën a def liggéeyam. Liggéey bi mooy lan? Mooy tontu ñetti question rek. Lampe bi soo ci jotee ba pare ba def ci batterie bi nga ci war a def, war na laa niital pour nga mën a tontu ñetti question yoo xam ne sa dund moo ko ëmb. Mooy yow yaay kan, ak fan nga jóge, ak fii nga nekk ci àdduna bi lan moo fi sa place, ak itam soo fi jógee fan nga jëm. Wala ci gàttal daal mooy lan moo doon sa démb yow bi nga nekkagul fii, foo nekkoon, ak lan mooy sa tey, maanaam fii nga nekk tey lan moo la fi war, ak lan mooy sa ëllëg, fi nga jëm bu ëllëgee loo fay wuti ak lu fay xew. Maanaam nit kenn ku ne war ngaa tontu ñetti question yooyu, tontu woon bu leer boo xam ne noo ko tontoo nag na mu jube noonu la sa dund di jube. Sa démb, sa tey, sa ëllëg, war nga cee am ay tontu yu leer a leer a leer yoo xam ne ci appareil boobu moo la koy tontul, ci kaw nag énergie ba nga xam ne moom nga ca def bu mën a def liggéeyam na mu ware. Loolu tax kon borom bi tabaraka wa taala yemul rek ci jox ñu appareil yooyu, waaye itam daf caa boole jox ñu énergie boobu. Ndax itam lépp bu bëgg takkalif bi mat, responsabilité bi mën a rëy ci suñ kanam. Ndax bu ci dara manqué woon rek, jox nañu ay appareil waaye joxuñu batterie buñ ci war a def, kon boobaa bu ñu famee batterie bu ca wërta dem ba def ko ca, kon duñu danañu amul lay ci kanamam ne ko amoon nañ appareil yi waaye xamuñu woon ban batterie moo ca waroon a nekk. Moo tax kon mu andil nu énergie biñ ci war a def, te loolu mooy alxaq, mooy dëgg gi nga xam ne moo bawoo ci moom, nga xam ne moom rek moo mën a jubal mbir, moo mën a jox appareil yooyu énergie bi ñu soxla pour ñu mën a def seen liggéey. Moo tax mu ne wala qad arsalna rusulana bil bayinat wa anzalna maahum alkitaba wal mizan li yaquma annaasu bil qist. Bi ma leen joxee xel yooyu ba pare, bàyyiwuma leen noonu, waaye damaa yabal ay yonent, wàcce jox leen téere, jox leen ab misaan, muy benn balance boo xam ne ci ngeen di balancer lépp lu ngeen jot, ci ngeen koy peser ba mu jox leen poids bi walabal, ngeen doog koo mën a encaisser, doog koo mën a jël. Poids booba mooy tudd alxaq. Moom la ne fa saalikumullahu rabbukumul xaq, te nag fa maasa baada alxaqi ila dalal. Benn poids boobu rek wala benn énergie boobu rek benn la, te mooy alxaq, moo tudd dëgg. Leneen loo peese te peese woo ko ci dëgg boobu, yaa ngi ko peese ci alhawa, ci bànneex, te boobaa loola lam lay jox dalal lay doon. Ndax nee na fa maasa baada alxaqi illa dalal, ñaari yëf rek moo am ci àdduna, alxaq wala dalal. Dëgg googu nag moom la ñu war a jëfandikoo ci appareil yooyu pour mu mën ñoo wan yoon wi nga xam ne moo jub. Te loolu la borom bi tabaraka wa taala di wax ba mu yabalee aadama ak awa andi leen fii ci àdduna, ne leen fa imma yatiyannakum minni hudan fa man ittaba hudaaya fala yadillu wala yashqa. Yabal naa leen ci àdduna, na ngeen dem dëkk foofa, waaye nag na ngeen fay yoon wa ngeen fay war a jaar, man maa koy andi, maa leen koy jox. Fa imma yatiyannakum minni hudan, bu fekkente ne yabal naa leen ak njub goo xam ne dikkal na leen jóge fi man, ku topp njub ga day du sànku te du texee di, te dundam dana jub ci àdduna, su delsee fii ci man itam dana am li nga xam ne moom la doon wut. Doomu aadama nag am na ci ñoo xam ne jumtukaay yooyu li tax duñu am pas-pas bu wér, duñu mën a gindiku, mooy dañoo yem ci jumtukaay bi rek, jéem wuñoo wuti énergie bi nga xam ne moo ko war a doxal, lu may di jéem a wutal seen bopp batterie bi ko war a taal. Su ko defee beneen batterie bi am boo fi weesoo bii muy alxaq bi fi sës rek mooy alxawa. Alxawa boobu nag su fekkente ne ci ngay jéem a seete yoonu dëgg, doo ko mën a gis, ci réer rek ngay mujj. Te loolu borom bi tabaraka wa taala mi ngi koy nettali ci biir alquran, ku doon jéem a seet dëgg di jëfandikoo jumtukaay yooyu ko Yàlla jox te boolewu ci nag batterie boobu nga xam ne moo ko war a taal, te mooy li bawoo ci Yàlla, muy Ibrahim alayhi salaam. Doon na jéem a jëfandikoo xelam di jéem a seet wan yoon moom la ñu war a jaar, wan yoon mooy yoonu dëgg. Moom la borom bi wax naan wa kazalika nuri ibrahima malakuta samawati wal ard Wa liyakuna min almuqinin. Falamma janna alayhi allaylu ra'a kawkaban qala hasa rabbi. Falamma afala qala la uhibbu alafilin. Falamma ra'a alqamara basiqan qala hasa rabbi. Falamma afala qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi addallin. Falamma ra'a alshamsa basiqatan qala hasa rabbi hasa akbar. Falamma afalat qala ya qawmi inni bari'un mimma tushrikun. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara alsamawati wal ard hanifan wa ma ana min almushrikin. Suratul An'am. Borom bi nee na maa wanoon Ibrahima nguurug asamaan ak suuf, muy xool di jëfandikoo bëtam, di jëfandikoo noppam, di jëfandikoo xelam, di analyser boppam, di xool, te nag yorul benn énergie boo xam ne moo jógee ci borom bu war a mën a doxal appareil yooyu doxalin wi war. Nee na muy jéem a xam Yàlla, di jéem a xam dëgg. Ba guddi ñëwee nee na mu gis bidiw, xool ko daal ne kii mooy sama borom. Ba bidiw ba suuxee mu ne man bëgguma luy suux. Baatu bëgguma boobu mu wax rek ci ngay xamee ne ci bànnee xam la doon peese. Kon laa uhibbu la wax, kon ci alhawa la doon peese. Li ma la wax ne saa boo nettewul alxaq li ngay natte mooy alhawa, mooy loolu. Affaire bi moom mi ngi ko doon natte ci bëgg-bëggu boppam. Gis na bidiw daal mu saf ko lool, yanjaay beeg leeraay bi neex ko, tax mu ne moom kii mooy yàllam. Ba mu suuxee mu ne ah man nag Yàlla ji am na ci lu ma neexul, ndax moom dafa suux te man bëgguma koy suux. Li nga bëgguma la wax, bëgg-bëgg bànneex moo ko lal. Weer wa génn mu dal ne ah waaw kay, weer wi nag moo dëppoog sama bëgg-bëgg, ndax moom moo gën a yaatu, moo gën a leer, moo gën a rëy. Waaye moom itam ba mu suuxee mu dal dellusiwaat natte bànneexam, daal ne may bëgguma luy suux. Foofu nag dem na bay bëgg a gindiku ne daal li wóor mooy sama xel dong daal doyut ci mën a xam li nga xam ne mooy dëgg. Bu ma sama borom gindiwul daal man danaa bokk ci ñi nga xam ne dañuy sànk. Waaye dese na beneen ba tey mi ngi topp xel mi rek, jant bi daal di génn nag, mu daal ne jant bi nag moom kay maa ngi doog a gis Yàlla, ndax ñoom ñëpp moo leen gën a leer, moo leen gën a yànj, moom boole ci sax ab tàngaay far, kooku kon ñoom moo leen ëpp kàttan. Waaye jant ba itam dafa so, mu daal di nag moom li wóor moom génn na ci ak bokkaale, fab na boppam jébbal ko boroomam, déglu ko nag mu jox ko dëgg goo xam ne ci lay war a mën a xamee li nga xam ne mooy dëgg. Waaye yematul ci am xelam rek. Moo tax mu ne inni wajjahtu wajhi lillasi fatara samawati wal arda hanifan wa ma ana min al mushrikin. Léegi bàyyi naa sama xel, bàyyi naa sama gëstu yi ma doon def, léegi daal maa ngi xaar Yàlla ci boppam mu jox ma dëgg, jox ma énergie bi nga xam ne woo moo war a mën a doxal appareil yi ba mu mën a def liggéeyam bi nga xam ne moo war. Kon loolu da nga ci tegtaloo ne kon xelum doomu aadama dong doyul pour mën a xam dëgg. Ñaar yooyu il faut mu ànd, il faut nga jëfandikoo jumtukaay yooyu, il faut itam nga am dëgg goo xam ne moo bàyyi ko ci borom bi tabaraka wa taala, te dëgg googu yonent yi ñoo koy andi. Safaan ba toujours nag mooy doon alhawa, mooy soo jëlul dëgg bànneex ngay jël, te bànneex moom réer rek la lay jox. Moo tax borom bi tabaraka wa taala di wax yonent bi naan ko nit ñi fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwaahum. Yow lii nga andi mooy dëgg, koo xam ne nag wan na ko gannaaw jaaru ci beneen yoon rek moo am beneen nattukaay la natte, te mooy alhawa, bànneexam rek la topp. Waaw, te nag wa man adallu mimman ittabaha hawaahu bi xayri hudan min allah inna Allaha la yahdi alqawma salimin. Koo xam ne da ngaa topp sa bànneex rek di ko doxale sa àdduna, li ngay natt lépp yaa ngi koy natt ci nu mu la neexe wala nu mu la gënale, Yàlla nee na kooku ku sànku ngay doon te Yàlla du la gindi mukk. Del ko waxaat ne qul inal huda hudallah, waxal ne benn lumière, benn njub rek moo am te ci Yàlla lay bawoo. Li fi sës wala in ittabaata ahwaahum baada allati jaaka min al ilmi ma laka min Allahi min waliyin wala nasir. Njubug Yàlla gi soo ko fi bàyyee li ci sës mooy bànneex, te bànneex nag soo ko toppee yow yonent bi fekk nit ñi ci bànneex bi ñuy tërale di ko natte, bu boobaa Yàlla kenn du la am ku la mën a dimbali ci moom, kenn du la am ku mën a dox sa digganteeg moom buy wàcce mbugalam. Kon borom bi tabaraka wa taala dagg na layu jaamam ñépp ci jox leen jumtukaay yooyu nga xam ne moom la ñu war a mën a ràññetlee, te jumtukaay yooyu moo leen teqalee mbooleem bàyyi ma yi ci des, mbooleem li Yàlla bind yi ci des yépp. Li leen doomu aadama gën a ëppe leen titre du caa génne ci ni mu bindoo, waaye ci xel moomu mu yor ak nopp yooyu mu yor ak gis boobu mu yor, nga xam ne lu mu ci gis mbaa lu mu ci dégg man koo jox xel mi mu natt koo jox ko résultat bi ci war. Loolu la gën a yeneen bindeef yi ci des yépp. Moom ci la yeyoo wala qad xalaqna al insana fi ahsani taqwim jooju, bind naa nit ci bindin bi gën a rafet gën a jekk. Li ko waral mooy xel moomu rek, li fekk mi ngi koy jëfandikoo. Ndax su demee ba jëfandikootu ko, dégg nga borom bi ne lahum xulubun la yafqahuuna biha wa lahum ayunun la yubsiruuna biha wa lahum asaanun la yasmauna biha, kon ulaika kal an'am bal hum adal wa ulaika humul xaafilun. Li mu gën a woon bàyyi ma yi ci des mooy daa yoroon xel moom waroon di natte, yoroon bët boo xam ne da cee waroon di gis di ci waaru ci kéemtaani borom bi, Yoroon nopp boo xam ne da cee waroon a dégg di ci waaru ci kéemtaani borom bi. Yooyu su ko jëfandikootul, te loolu la rawee woon bàyyi ma yi, moo tax borom bi tabaraka wa taala ne kon inhum illa kal an'am, boobaa kon ñoog bàyyi ma rek ñooyam, wala sax bàyyi ma leen tane, ndax bàyyi ma ñoom amul yooyu, moom dafa amul xel moomu am ki am appareil bi ba noppi jëfandikoowu ko, bokkul ak ki nga xam ne da koo amul. Moo tax kon bal hum adal wa ulaika humul xaafiloon, ñooñu sax wàcc nañ ba gën a suufe bàyyi ma. Mooy ñi dellu ci summa radadnaahu asfala safilin. Nit jox naa ko appareil yoo xam ne su ko jëfandikoo mooy gën lépp, mooy gën a tedd lépp, waaye su ko jëfandikoo wutit nag mooy gën a suufe lépp, mooy gën a torox lépp. Kon dëgg googu mooy li nga xam ne moom la yabal yonent yi ñu andi ko, moom la naan huwa allasi arsala rasulahu bil huda wa diinil haq li yuzhirahu ala diini kulli wa kafa billahi shahida. Yàlla yabal na ay yonentam jox leen ak njub ñu andi ko, andi diine ji nga xam ne mooy diiney dëgg. Ndax diine bari na lool, diine mooy wépp yoon wu nit tëral di ko doxale dundam wala di ko jéem a jaamoo Yàlla, loola diine lay tudd. Waaye nag li koy tàqaleeg diine Yàlla ji mooy ndax diinul xaq la wala du diinul xaq. Diinul xaq jooju nag nga xam ne moom la Yàlla andi, moom ngay war a fab sam xel jëfandikoo ko pour mën koo jël, man cee dund sa àdduna texe, sa alaxira jub, lépp moo dexañu ci baatub laa ilaha illa allah. Lépp luy diinul xaq tënku na ci biir baat boobu. Moo tax borom bi tabaraka wa taala wax ko ci suratu Muhammad ne faalam annahu laa ilaha illa allah, xam leen ne laa ilaha illa allah lu ñuy xam la. Ni nga koy xamee nag da ngay jëfandikoo sa appareil yooyu, ndax dana la woon wala taqafu ma laysa laka bi ilmun, bul jël dara te xamoo ko. Jëlal sa bët bi, jël sa nopp bi, jox sa xel mi mu seet, su analyser ba seet dana xam ne laa ilaha illa allah amul benn buur bu ñuy jaamu mu yeyoo jaamu ga, wala jaamu ga di lor jariñ, wala ñàkk a jaamu ga di lor ku dul borom bi tabaraka wa taala. Loolu ku jëfandikoo sam xel jëfandikoo bi war da nga xam loolu. Aqida bi nga xam ne mooy juddoo ci biir loolu nag mooy al aqidatu saxiha, mooy pas-pas bu wér bi nga xam ne mooy juddoo ci biir baatub laa ilaha illallah, mooy pas-pas bi mën a may doomu aadama texe ci addunaam, man koo may texe ci àllaaxiram. Te biir baat boobu lépp nag muy pas-pas boobu mi ngi dexañu ci ñaari baati iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Pas-pas bi wér yépp ci biir baat boobu la dexañu. Ndax doomu aadama ñaar rek la, li nga xam ne borom bi tabaraka wa taala da ko koo sant muy jaamu yoo xam ne da koy war a def moom, ak li nga xam ne moom da koy soxla ci ay ndimbal yoo xam ne da koy sàkku ci boromam pour mu dimbale ko. Pas-pas bu wér boobu kon su ci nit nekkee mooy pas-pas boo xam ne mboolem ña ca nekk ñëpp benn pouvoir, maanaam benn kattan, ñoom ñëpp ci suufam la ñuy nekk, moo leen di fare kaw ci seen lépp. Pas-pas boobu, kattan boobu moo leen di orienté ci seen pas-pas, moo leen di wax lu ñu war a fas, moo leen di wax lu ñu war a jaamu, moo leen di wax seeni jikko nu mu war a mel, mooy atte seeni jëflante ci seen biir relation bi ci am nu mu war a mel, atte nguur gi leen di atte di leen yilif di doxal seen doxalinu àdduna nu mu war a mel ak nu mu war a tege, nu ñu war a faggoo alal, dencante ci seen biir, bépp relation bu nekk diggante doomu aadama ak morom ba, pouvoir boobu dong moo koy joxe, te mooy borom bi tabaraka wa taala. Moom la ne qul ya ahlal kitaabi taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum alla na'buda illa Allaha wala nushrika bihi shay'a wala yattaqisa ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Yéen waa ahlul kitab ak yéen képp koo xam ne ñëwagoo ci biir l'islam, kaay ci benn baat boo xam ne ñun ñëpp ñoo ci yem. Gis nga ko même yonent bi sallallahu alayhi wasallam, diine ji soo ci xasee dugg si moog yow a ci yem. Lim ci la ciy tane kay mooy di jële ci borom bi tabaraka wa taala di la jox, te lam ci jële moog yow ñooy ànd ci jëfandikoo ko, wala sax moom moo la cay ëppale. Waaye amul loo xam ne moom kattan goo xam ne da koy am ci yow, wala pouvoir boo xam ne da koy am ci yow. Moo tax mu ne ko sawaa'in baynana wa baynakum, mooy lan? Alla na'buda illa allah, bu kenn jaamu kenn, nañ jaamu yàllay kese. Wala yattaqisa ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, buñ fabante ci sun biir def leen ay buur, def leen ay ñoo xam ne dañuy jël seeni santaane di ko doxal, wala ñoo xam ne dañuy bàyyi seeni tere, loolu bu mu am ci sun biir. Pas-pasu l'islam pas-pas boobu la. Fa in tawallaw fa qulu ashhadu bi anna muslimun. Moo tax pas-pasu l'islam dong mooy pas-pas bi libéré doomu aadama, libéré bi mat sëkk. Beneen pas-pas bu mu mën a doon wala beneen tëralin bu mu mën a doon, nit ña ñaari xaaj la ñuy séddalikoo, ay buur ak i baadoo la. Alquran di ko tudde almustadafin ak almustakbirin. Beneen tëralin bu mu mën a doon bu dul bu l'islam, soo demee da nga fa fekk loolu. Ndax dana am ñu ne ca kaw ñoo xam ne ñooy tëral di seet di natt, te la ñuy natt ñi ngi koy natte seen bànneex, dal di jox nit ña ñu jëfandikoo bu leen neexee bu leen naqare. L'islam dong mooy benn pouvoir boo xam ne ki ko jiite moog yow a ci yam, ci borom bi tabaraka wa taala la mbir mi jógee, te ni nga ko war a jëfandikoo noonu la ko war a jëfandikoo. Pas-pasu l'islam boobu itam mooy pas-pas boo xam ne du may doomu aadama benn pouvoir boo xam ne Doomu aadama dana ko war a mën a rawee moroomam ba tax mu war koo mën a topp, war koo mën a jaamu. Ndax doomu aadama dana am lu mu rawee moroomam ba moroomam jàpp ne war naa feebal ci kanamam, ba war naa mën a jële ay ndigal wala ay tere ci kii. Bokk na ci pouvoir yooyu muy pouvoiru xam-xam. Nit ki mën a la ëpp xam-xam lool ba nga jàpp ne yow da ngaa war a nekk baadoolaam, da ngaa war a nekk koo xam ne rek bu nee defal rek da ngaa war a def, waroo xool fu mu ko jëlee, wala xool ci mbir mu ko natt, waloo xooli lu tax mu wax ko ak lu cay juddoo. Wala kooka ëpp la pouvoir, maanaam yor nguur, yor kattan goo xam ne da ngay jàpp ne lu mu digle dee sa war a def, kenn wërta seet lu tax mu digle ko ak lu cay juddoo, lu mu tere itam dee sa war a ba. Wala boog mu yor cër bu jóge ci Yàlla, te cër bi jóge ci Yàlla ba ca gën a rëy mooy ak yonent. Beneen cër bu mu mën a doon la ci sës mooy ak wilaaya, mooy nekk nitug Yàlla, te loolu lépp ci roon ak yonent la nekk. Am na ñoo xam ne ku leen ëpp loolu, ëpp leenu ragal Yàlla, gën leen a tedd, gën leen a sell, ñu daal di jàpp ne yow da ngaa war a doon koo xam ne dañ laa war a topp, topp koo xam ne mutlaq lay doon, waree suta seet li ngay digle li ngay tere ba xam foo ko jële. Ñett yooyu la doomu aadama di note moroomam: xam-xam, pouvoir, wala cër boo xam ne dafa jóge ci borom bi tabaraka wa taala. Ñett yooyu yépp nag Yàlla ne du tax doomu aadama war a mën a yilif moroomam doomu aadama. Wa ma kaana li basharin an yutiyahu llahu alkitaba walxukma wannubuwata summa yaqula linnaasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tuallimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. Wala ya'murukum an tattaqisu almalaikata wannabiyina arbaba ayamurukum bilkufri ba'da is antum muslimun. Yàlla nee na daganul ci mbedd mi def, jaaduwul mbedd mi def, sañul. Yàlla ne ma jox la alkitab te mooy xam-xam, wala ma jox la wal xukma te mooy pouvoir, wala ma jox la wan nubuwa te mooy cëru boo xam ne da nga ko am ci Yàlla, te cër yépp mi ngi yem ci yonent. Nee na nga jëfandikoo pouvoir boobu nag wëlbatiku ne nit ñi koonoo ibadan li min dunillah ngir bëgg a jëfandikoo sa pouvoir boobu. Yàlla neen sañoo ko benn yoon. Li nga sañ kay mooy pouvoir yooyu da nga ko war a jëfandikoo pour xamal nit ñi Yàlla, ne leen koonoo rabbaaniyin. Jëfandikool sa xam-xam def nit ñi ñu xam Yàlla, nekk nitu Yàlla. Jëfandikool sa pouvoir def nit ñi nitu Yàlla, ñu xam Yàlla. Jëfandikool sa cër boobu nga am ci Yàlla, yar nit ñi ñu xamal leen Yàlla, ñu nekk nitu Yàlla. Waaye buñ nekk saw nit yow, koonoo rabbaaniyin, nañ nekk nitu Yàlla, mais buñ nekk saw nit. Bu leen digalit ñu jaamu malaaka wala ñu jaamu leneen lu mu mën a doon, ndax loolu ku leen ko digal nee na da nga leen a delloo ci kéefar gannaaw bu nit ci nekkee ku gëm Yàlla ba pare. Kon gis nga kon ne bépp pouvoir boo xam ne doomu aadama waroon na ko mën a noté moroom ma ba tax mu war a feebal ci kanamam ba jàpp ne da koo war a jaamu, Yàlla randale na ko. Ci biir pas-pasul islam boobu loolu amu ci. Biir pas-pasul islam ba tey mooy pas-pas boo xam ne nit ñi duñ gënantee ci aw askan, nit ñi duñ gënantee ci xam-xam, nit ñi duñ gënantee ci daraja, duñ gënantee ci alal. Yooyu yépp doomu aadama ci seen nattukaayu bànneex yi ñoom danañ ciy gënantee. Da nga gis ko ne diw moo gën diw ndax moom mi ngi bokk ci yax nangam, mi ngi bokk ci néeg sangam, kon moo ko gën. Nga xam ne nattukaay boobu ci bànneexam la ko teg. Wala nga ne diw moo gën diw ndax moo ko ëpp xam-xam, ba tey sa bànneex rek nga natte. Diw moo gën diw ndax moo ko ëpp daraja, ba tey sa bànneex nga natte. Diw moo gën diw ndax moo ko ëpp alal, ba tey sa bànneex nga natte. Yeneen tëralin yi dul bu lislaam yi boo demee nit ñi ci yooyu la ñuy gënante. Bu lislaam nag Yàlla ne kenn du gënantee foofu. Benn nattukaay am mooy ku ma gën a ragal man Yàlla, mooy ku mën a gën a jaar ci samay santaane. Inna akramakum inda Allahi atqaakum inna Allaha alimun xabir. Yaa xam néeg bu mu mën a bokk, yaa xam fu xam-xamam mën a toll, yaa xam daraja ju mën a yor, baye boo muy bale ca mbedd ma sax, yaa xam donte amul dara itam, waaye ragal Yàlla gi moom sori na ci lool, kum ci raw rek bu ko kooka moo la gën, moo la gën a tedd. Kon nga gis ne kon pas-pasu lislaam mooy pas-pas boo xam ne may na kenn ku nekk bu la neexee nga góorgóorlu ba kenn du la gën. Ndax bu gënante bi nekkoon ci juddu, ki la xas gën ci juddu mënoo soppiwaat sab juddu. Kenn ku ne fi nga xas juddoo rek fa nga mën a juddoo, mënoo faa delluwaat. Bu fekkonte ne ci juddu la ñuy gënantee, ñi xas gën ñoom ñoo continuer rek di gën di dem. Bu fekkonte ne ci xam-xam la ñuy gënantee itam, ki nga xam ne moo la ëpp xam-xam wala yow amoo mooy wut xam-xam boobu, bootul kon mën a laa raw faw, dootoo ko mën a tee dab. Ndax xam-xam it du jamono bu ne lañ ko mën a am, période la bu am boo xam ne bu ko xasee passé boo ko dee amati duutu mën a tee yaatu. Daraja itam noonu, bu fekkoon ne daraja la ñuy gënantee, ki nga xam ne jox nañ ko pouvoir, jox ko daraja, daraja joo xam ne yow leer la ne mënoo koo am ndax moyen ya koy am ya koy joxe amoo ko, kooku kon gën na la faw. Bu doon alal la itam da nga gis ku la gën kon faw te dootoo ko mën a dab. Mais bu dee ragal Yàlla la nag, ragal Yàlla jamono bu nekk mën nga koo fàggu, nekkul ci loxoy kenn, ku ca góorgóorlu jaar ci santaayam ba nay borom bi tabaraka wa taala da nga ca bara jot. Ndax ragal Yàlla gi Yàlla jégleelu ko ne néeg sàngam ñoo mën a ragal Yàlla wala famille sàngam ñoo mën a ragal Yàlla. Wa ma kaana ataau rabbika mahsura la wax. Sa borom li muy maye ak xéewal gi muy maye jégleelu ko benn néeg, jégleelu ko benn famille, ku mu neex mën ngaa jaamu Yàlla bokk ci ñi gën a tedd ak ku la mën a jur ak foo mën a bokk. Ndax borom bi tabaraka wa taala ragal Yàlla googu ñi ko def la wax ne ñooñu rek ñooy ay farandoom, ñooñu ñooy ay waliyoom. Boo déggee ñuy new diw ne ah diw waliyu la, kooku mat a topp la ndax waliyu la. Waliyu ga li gën a bari ñi ngi koy delloo ci xëy na xam-xam, wala ñu koy delloo ci ab juddu, wala ñu koy delloo ci daraja.
Yàlla nag ne wàlli yu nekkul foofu. In awliyaauhu illa al muttaqun. Coow li muy bari bari, man kenn du sama wàlli yu man, ndax rek yeneen wàlli yu am na, awliyaa seytaan am na, mais bu fekkee sama wàlli yu ngeen di wax man Yàlla day mooy ko ragal Yàlla. Waxaat ne ala inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Yëg leen ne samay wàlli yu man Yàlla, ñooñu duñu am lu leen naqari ci àdduna, duñu am lu ñuy tiitit ci àllaaxira. Ñu ne ko say wàlli yu mooy ñan? Mu ne allasina amanu wa kaanu yattaqun. Sart bi loolu rek la, allasina amanu wa kaanu yattaqun. Boo gëmee Yàlla ngëm gu sell gu wéetal Yàlla, teg borom bi fi nga ko war a teg, ragal Yàlla ci di def ay ndigalam, di bàyyi ay tereem, boobaa bokk nga ci awliyaullah, kenn ëppatul ak wilaaya, kenn gënatul ak kawe. Wàllu yu nekkul ci nuñ koy jàppee naan mooy naaw ak day dox ci ndox ak day dem aras ak yooyu yépp, déwlul mandarga boo xam ne day wane ak wàllu yu, ndax loolu ay karamaat la, dëgg la, Yàlla dana ko defal wàllu yu, mais itam seytaane itam dafa amal yu muy defal ay wàllu yu moom it. Ba tax na karamaat yooyu duñ ci natte ak wàllu yu. Liñ koy natte mooy ñaar ñi mën nañoo def karaama, kenn ku ne def loo xam ne lu jommal nit la, waaye dañuy jël si waat seet nag ñoom ñaar kan moo ci ëppale amano wa kaanoo yattaqun, kan moo ci gën a gëm Yàlla, kan moo ci gën a ragal Yàlla. Su ko defee ñu xam ne kii mooy waliyullah, kii ñu xam ne mooy waliyu seytaan. Ndax Yàlla ko wa inna shayatina la yuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum wa in ataatumuhum innakum la mushrikun. Seytaane yi dañuy wax yu seen wàlli yuy farak ñoom, di leen andil ay kéemtaan, di leen defal yu nekk. Boo doxee ci ndox mën nañoo dox ci ndox, boo ñeengoo mën nañoo ñeengol, kéemaan goo def ci kanamu nit ñi seytaane mën na leen koo defloo ngir nee nañu weranteeg yéen, li yu jaadilookum, ngir ñu mën a weranteeg wàllu yi nga xam ne ñooy wàllu yu Yàlla. Waaye nee na ku leen topp yow boobaa tàbbi nga ci shirk. Kon wàllu yu ni ñu koy natte ak nitug Yàlla mooy gëm Yàlla ak ragal Yàlla. Diine yi lislaam it, pas-pasu lislaam mooy pas-pas boo xam ne itam kenn ku ne sa responsabilité directement la ci Yàlla. Amul koo xam ne moom la Yàlla doxale sa digganteeg moom nga xam ne say mbir moom la koy laaj, loolu amul. Kenn ku ci nekk yaay taxaw ci sa kanamu borom présenté wu, rendre compte li nga xam ne moom la la tegoon, ndax wala bal na wala balu. Amul kenn koo xam ne ci moom ngay déposé say dossier mu ñëw présenté la ci kanamu Yàlla. Pas-pas la boo xam ne kenn ku nekk yaa responsable. In kullun illa aati rrahmana abdan laqad ahsaahum wa addahum abdan wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda. Yàlla nee na képp ku mën a doon ci mbindeefam yi da nga ñëw nekk ab jaam, présenté wu ci kanam Yàlla nekk ab jaam, ndax Yàlla nee na du ngeen ko rëcc, yéen ñëpp recensé na leen, xam ne fi ngeen nekk, xam ne li ngeen toll, xam ne li ngeen di dund. Kenn ku ci nekk yawmal qiyaam da nga ñëw présenté wu fardan, yow dong yaay ñëw taxaw ci taabal ji rendre compte mboolem li la borom bi tabaraka wa taala digaloon, sa pas-pas, say jaamu Yàlla, say jikko, saw doxalin, sa atte, sa lépp nga représenté ko ci kanamam ba xam dëppoo nag ni mu ko tëralee woonam déet. Waxaat ne wala xadd jitumuna furaada kama xalaqnaakum awwala marra wa taraktum ma xawalnaakum waraa zuhurikum wa ma nara maakum shufaakum allasina saamtum annahum fiikum shuraka laqad taqattaa baynakum wa dalla ankum ma kuntum tasumun. Da ngeen ma dikkal man Yàlla ni ma leen binde woon ngeen nekk kenn kenn ku ne ba ngay judd yow rek a judd woon. Nee na noonee nga judd woon, kama xalaqnaakum awwala marra, na ma la binde woon yow képp, booy ñëwaat nee na noonu ngay ñëwee yow képp. Mboolem lu ma la dox joxoon ci xéewal ci àdduna nee na fa nga koy ba sooy ñëw. Wa taraktum ma xawalnaakum waraa zuhurikum. Te itam nag li nga ma doon bokkaaleel sooy ñëw doo ànd ak moom de. Wa ma nara maakum sufahaakum allasina saamtum annahum fikum shuraka. Ñi nga ma doon bokkaaleel ci àdduna di ma jéem a booleeg ñoom, ñooña bu fekkoon ne sax dañuy ñëw jéem laa defal intervention, waaye nee na duñ ñëw, duñ yegg si ca taabal bi. Nee na la jokkale woon seen diggante lépp dagg na. Laqad taqattaa baynakum, kon nag wa dalla ankum ma kuntum tasumun. Njortu yi ngeen doon jàpp ne borom bi am na ko war a mën a dox seen diggante ak moom, am na koo xam ne lu seeni mbir lëj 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 moom mën na koo lijjanti, nee na loola njort la woon loo xam ne sànku na te réer na. Mooy pas-pas boo xam ne itam doomu aadama bi day soppi mboolem melokaani rububiyya, te mooy nekk gi Yàlla nekk rabbu, te mooy mën a fajal doomu aadama.